Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Samsul Huda, ñu dellu si ci adawalatul mbakkiyu fi Sénégal bayna xaqiqati wal qiyaal, ci seen nguur gu màgg googu, ci seen doxalin wu rëy woowu. Ginnaaw bañ ca dalee dox ak léegi nag tollu ci 117 at ñuy dox ci loolu. Kon ñi ngi ci deuxième partie bi. Ginnaaw buñ leen nettalee mbirum sëriñ bi ba sëriñ bi faatu, ñi ko wuutu ginnaawam seenu doxalin, maanaam ñi topp ci moom seenu doxalin ginnaaw sëriñ bi, naka lañu doxale seenu doxalin, loolu lañ leen di bëgg a nettali. Ginnaaw bi sëriñ bi faatoo, ci dencam googu nag, fiñ ko denc indi ay wuute yu bari ci diggante Tuubaa ak Njaaréem, ay wuute yu bari daal am na ci. Waaye li wérte wóor, kilifa ga faatu na bàyyi leen fi. Léegi nag ñuy seet ci ñi ko war a dond. Doom yi ñoom ñoo ko war a wuutu, mooy ki mag. Waaye nag amoon na ay rakkam yoo xam ni taxawoon nañ ni kilifa gi du doom moo koy dondu, waaye xam-xam bu rëy mooy dondu kilifa gi. Waaw, waaye nag du caagin ni doom rek mu war a ñëw dondu ko. Ba tax na indi woon na ay mbir yu bare, ba amoon na rakkam ju sës koo xam ni kilifa gi daf ko tegoon ci wetam, maanaam nga xam ni ba muy dem sax ci géej gi moom la dénkoon njaboot gi. Waaye dénk gim ko dénk njaboot gi ba tax na bi kilifa gi làqoo, taxaw na sax dëggal baat yooyu ci kanam yi murit yi ak Seex yi, ngir bëgg ñu jaayanteeg moom ngir mu wuutu kilifa gi. Waaye lenn ci ay Seex yi nga xam ne nekk wax dëgg Yàlla dafa bari woon ay kàngam, ñoom la ëpp ca Seex ya nag lañ wax mooy kilifa gi daal jëlee nañ ci ay waxam mu wax ni bu fi wuutoo doomi boppam yi nga xam ni ñoo ko war a wuutu. Loolu bari na ca Seex ya lu tollu 12 Seex taxaw seede wax ni sëriñ bi wax na ko ci kanam ñu fekke, te bam joxoñee tudd na doomam jooji nga xam ne mooy taawam bu mag bi. Nee na sëriñ bi yàgg naa wax ni moo koy wuutu. 12 Seex daa nañu dëggal confirmé wax jooji. Ba loolu amee nag, yëf yi dal di tàng jépp, tàng jépp, ba tax na sax lenn ci nettalikat yi am na yu bari yuñ ca wax, waaye yooya du tax rek ñu ciy xuus ndax day guddal mbir yi, waaye daal ñu wax daal la ca gën a digg doomu ci ak leeral. Waaye amoon nag ci benn Seex nag ci Seex yi, moom du rakk du dara, waaye moom it dañ ko.